Amis fidèles téléspectateurs de Sunugal 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbégte, contentement saa su ne, comme d'habitude Sunugal 24 di ànd ak yéen wéy suñuy programme, suñuy plateforme bu yànji bi di Sunugal 24. Gars yi, ma saa yi jëlal ma lii, jëlal ma lii. Mais Fall, siyaar naa la. Fall, nooy dundee rang bi?
Ah, gis nga, dafa métti de.
Ah.
Ñoo ngi fi depuis 9 heures ba léegi.
Ah bon?
Ñoo ngi nii.
Ah.
Billaay.
Mais loo gis tey si match bi?
Waaw, ñu door rek.
Ah.
Door rek, 3-0 rek baax.
3-0 nga joxe.
Ñu qualifié coupe du monde, ah, normalement.
Ah, kooku 3-0 la joxe. Ça va yow?
Eh, ça va, seydi. Min mi ummima gila Fuuta ummimi.
Ça va, mais li ma jëlal ma lii kii bu
Ummimi Matam, Matam lay ñëw fii.
Matam ngir seen.
Waaw.
Gaaw.
Sénégal inchallah dañuy door inchallah.
C'est yow, ça va, nga ni foo jógee yow?
Man moom fii laa jógee.
Fi nga dëkk quoi.
Ikat, waaw.
Ikat, ah.
Waaw.
Ayca mi
Dañu ñëw soutenir équipe nationale bi.
Dëgg la.
Tey nous on est des supporters, pas des spectateurs. On va gagner inchallah.
Incha allah rabi. Ayca sa waay.
Tëngéej.
Tëngéej. Ayca mi ngi noonu. Ayca waay, sa waay.
Faram Pël la, Faram Padois la.
Faram Padois.
Waaw.
Mais tey nooy dundee match bi?
Tey match bi xam nga day ñëw rek. Waaw, gën a xam. Waaw.
Daal di gagné quoi.
Ñëw dóor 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 bu leer nañ.
Loolu nga gis.
Bañ a encaissé quoi.
Yow ñaata ngay joxe score?
Man score, man jàpp naa 4-0 laa joxe man.
4-0.
Waaw, 4-0.
Mais sa waay, li nga joxe bari na de.
4-0 moom ñoom ñii ñoo leen mën.
Ah.
Ñaar ñoo leen mën.
Rek bu match bi jeexee nañ qualifié rek.
4 laa bëgg man.
Yow 4 nga bëgg.
4 laa bëgg.
Ayca dafa mel ni gars yi, ah gars yi tubaarkàlla li ñu jël dafa bari. Ah, mais sa waay, yow la ngay joxe score yow ci Sénégal tey li muy dóoru?
Sénégal score. Ah, en tout cas lépp daal nga tase loxo Yàlla rek.
Lépp nañ ko teg ci loxo Yàlla.
Waaw, man moom loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Waaw, du ma jugé ne lii lay dóor wala lii lay dóor.
Mais nan ngeen di dundee rang bi ak fii nga xamante ni tubaarkàlla xat na, métti na, ngeen ñëw bàyyi seen yitte yëpp di supporter Sénégal?
Ah, gis nga, da koo jar, macha Allah. Comme nu ko kee di waxee rek, da koo jar Sané Madio.
Sané Madio.
Waaw.
Ayca mi ngi noonu saa su ne, ah, comme d'habitude ñuy andi wee ba léegi, tubaarkàlla ñi bëggal gars yi saa su ne si suñuy plateforme bi bi nga xamante ni ah naka mu.
Lépp jàmm.
Bàyyi nga am jàmm.
Sant bu wér.
Nooy dundee tey match bi?
Ñëw rek pour am ndama.
Ana laser yi?
Laser yi lépp a ngi fi.
Yow daa mel ni seetu koy indi de.
Laspierre.
Laspierre, kooku Laspierre lay indi ah.
Laspierre laa indi.
Mais tey ban score ngay jox Sénégalais ni moom lay dóor tey?
Ah, mais day am 2 bi Dakar rek. Mooy 3-1, 2-0.
Mais deux yi bari na, dari deux yi bari na de.
Non, daa war a ñëw.
Ah, yow loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis.
Ayca mi ngi noonu, kontaan jaarama. Mi ngi noonu. Ayca xoolal ba léegi, ah, suñu yaay booy ñu ngi ci raay bi. Soxna si, yaay booy, siyaar naa la.
Ça va bien.
Ci loo ne?
Ça va.
Yaay booy, da nga ñëwoon tey pour sa war a suñu lion yi.
Waaw.
Tey noo gisee match bi?
Match bi gagné rek.
Noo dundee rang bi nga xamante ne mi nga taxaw fii di rang?
Ci rang bi métti na trop, mais ça va.
Depuis quand yaa ngi fi?
Depuis léegi laay doog a ñëw.
Yaa ngi doog a ñëw.
Waaw.
Kon yaay da nga burle rang bi yaay.
Waaw, dañ ma may, dañ ma may.
Da nga burle.
Dañ ma may.
Ayca mi ngi noonu.
Ko jar.
Ah.
Bëgg a gagné rek.
Gagné rek ah.
Yal nañu Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbal.
Sedd guy waay. Ndam lu sedd guy.
Ayca amiin yaa rabbal.
Yàlla may ñu ndam bu baax.
Waaw, mais bi nga ñaata?
3 incha allah. 3 0 3 0.
Mais ah nga ni?
Sadio Mané incha Allah rabi dina dugal deux bi, Ismaïla Sarr dugal benn. Match bi tas.
Sama
Sadio Mané ma dugal deux, ah, après Ismaïla Sarr du dugal benn bi, match bi jeex.
Match bi jeex. Waaw. Ayca mi ngi noonu. Waaw, mais ani laser yi? Ani laser yi? Ani seetu yi? Yow loo indi seetu? Nooy dundee rang bi, soxna si?
Xanaa métti
Yaa dafa métti ah. Depuis quand yaa ngi fa?
Depuis 9 heures.
Depuis 9 heures. Mais yaa ngi si xar-xarloo bi daal.
Oui.
Di dund hardcore bi.
Oui.
Nooy dundee tey match bi tey, ñaar score ngay joxe? Sénégal ñaar lay dóor?
3-0.
3-0. Sama waay 3 la joxe yow.
Waaw, 3 yi leer naa ñu kay.
Yéen 3 yi ngeen indi daal. Ayca.
Kubéeru cin yeeg lépp ñëw na, kubéeru cin yeeg.
Ayca
3 la ñu indi, 3-0 la ñu, waaw.
3-0, 3-0.
Pourquoi 3 yi?
Waaw, mais 3 la sax.
Ah.
3 la de.
Sax ba léegi 3 laay dégg.
Non, 3 la, naar da leen di defaral yow.
Ah, ayca baax na, mi ngi naa la.
Booy fii la ëppee.
Baa ngi am jàmm.
Sant bu baax.
Waaye foo jógee?
Man maa ngi jógee Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Da nga ñëwoon seetaan si Lions yi.
Dama ñëw seetaan si Lions yi, waaw.
Tey na nga gisee li nga xamante ne moom mooy match Sénégal bi tey?
Match bi ah du yomb de, mais dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Dëgg la. Yow ñaar ngay joxe ci score?
Man 3-0.
Mais pourquoi 3? Sànq ba léegi damay dégg 3 samay nopp. Lan la?
Parce que mais 3 mooy yoon de.
3 yi daal mooy baax baax.
3 mooy baax baax.
Mais nooy dundee xat-xat beeg accord bi nga xamante ne moom moo am fii ci tey stade bi?
Métti na trop, métti na trop, mais sant Yàlla rek. Dañ ñaan Yàlla, xam nga Yàlla dafa bëgg kuy toroxlu.
Dëgg la.
Dañuy toroxlu pour Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw kay.
Yàlla ñu Yàlla may ndam kon. Sama waay, yow parcelle nga, waa parcelle nga.
Ma waa parcelle.
Te dafa mel ni match bi waa parcelle yi ñoo ko moom de.
Non, waaw, dañ koo teg suñu bakkan.
Gars yi waa Colobane la ñëw, waa parcelle, waa Guédiawaye, waa Pikine ah.
Xanaa dégg na ñëpp ñëw.
Ah.
Na ñëpp ñëw stade bi bu naari dégg dara.
Ah, mais sax ba léegi damay dégg 3 3 3, pourquoi 3?
Waaw, parce que yooyu noonu moo ñu arrangé. Dañ leen lonkal deux premier mi-temps bi. Deuxième mi-temps bu nañ mënee dolli sax yeneen deux muy quatre.
Ok, baax na kon.
Maa ngi lay fay.
Yaay daa mel ni si waa deuxième gaynde nga solo tey.
Waaw,
Waaw, moom laa sol te yàgg naa ko sol ne nu tey rek.
Yaa booy, foo jógee?
Man maa ngi dëkk ca Wakaam. Maa ngi nii, lion yaa ngi nii, joueur yaa ngi nii. Lii dama ko yàgg a def te li ma yàgg a daj, góor daju ko, jigéen daju ko. Ma wax ñàkk a wax yëpp xam nañ ne man maa tax léegi sax supporter jigéen am ba góor yi gën a jóg léegi di taf seen loxo ay drapeau yi yëpp di signaler Sénégal. Man maa ko génne si àdduna bi yëpp.
Dafa mel na nga bëgg Sénégal, yaay booy.
Baraw bëgg, parce que nit ki sa buumu jumbax fu mu xës ba rotee doo ko mën a bañ. Man sama buumu jumbax ca Wakaam ji la rotee. Moo tax it te Sénégal ak Wakaam yi, Dakar fu ne ñun ñëpp benn lañu. Àdduna du dara.
Mais yaay booy, nooy dundee coono bi fii?
Coono bi ni ma koy dundee, xanaa dañ ne ko bëgg akara ñeme kaani di jàpp ci Yàlla rek. Damaa yàgg a wax li may wax, Sénégal kay lu ko yàggoon di um rek, iñaan, soxor, ñàkk a déggoo, yéenante yu bon yi ñu mas a nekkee la. Waaye bu ñu déggoo, yéenante lu baax, doon benn ci suñu biir, topp bëgg-bëgg Yàlla, Yàlla dinañu may ba dinañ dem ba ñu ne xanaa Yàlla daf ñu ragal. Fekk dañu am suñu kilifa bu ñuy surveiller si li mu bëgg. Lu mu xas ba bëgg, buñ ko toppee di ko wax di ko def rek, dinañu may te duñ ci sonna. En tout cas daal, man Wakaam ji ma mës a dëkk ne sama buumu jumba foofu la xës ba rote, du ma ko mën a bañ te maay seen jigéen de 100 %. Bañ nañ ba président gan bu ñëw sa gis ma si manifestation yi, nee na man maay jigéen gu man góor dëgg. Man maa tax léegi àdduna jigéen yëpp a jóg ba góor yi gën a jóg si mën nañ ko gisee di ma toppandoo. En tout cas daal, bu ñu góorgóorloo, bu si Yàlla àndee rek day gën a baax rek, comme Coupe d'Afrique ni ngi si qualifié rek ba jël coupe si bu ñu déggoo yéenante lu baax rek, bu soobee Yàlla, Yàlla dinañu may.
Yaay booy, kontaan nañu, yaay booy.
Ma kontaan nga, man nag ànd na mbégte si yow, waaye man tant que président Macky Sall recevoir ma wala Matar Ba recevoir ma, man nag du ma dinaa xaw a kontaan, waaye du ma kontaan comme ba raw glace ni muy seddee ba sama xol sedd.
Incha Allah. Fall, siyaar naa la.
Nii laay njëkk a def ba pare.
Ayca, maa la ko wax.
Naka la?
Mais ça va, ana laser bi?
Ah non, laser nag moom oo ma ko.
Mais ana seetu bi?
Laser, gars yi dañ naan ay 6000 ak yooyu noonu, dafa xaw a cher quoi.
Dafa xaw a cher.
Te Ndakaaru demul waxul dëgg.
Dëgg la.
Yaa ma gën a xam.
Yaa foo jógee?
Man Bentali laa jógee.
Bentali nga jógee.
Bentali laa jógee.
Mais pourquoi pas tey xat-xatloo bi, noonu nga koy dundee tey?
Non, mais nag mention spéciale à gendarme yi.
Gendarme yi.
Parce que lii tey bu ñu ko joxul woon gendarme yi, dina indi trouble boo xam ni kenn du xam ni mu toll. Mais dugg bi amul problème. Da ngay ñëw rang normal, dugg normal. Peut-être ñeneen ñi ci nga xam ne ñu ngi ciy boole lu ci bokk rek, te foo dem am na fa. Di ñaan Yàlla mu may ñu benn victoire boo xam ni 4-0 lay doon.
Amiin yaa rabbal.
Ñu qualifié incha Allah.
Yow daal 4 ngay ñaan.
Waaw, 4 moom.
Sax ba léegi gars yi 3 lañ may jox de.
Non, mais lu mu gën a biiru doy daal. Waaw, biiru doy.
Incha Allah rabi.
Waaw, jaajëf.
Aja, kontaan, continue.
Jaajëf sama gars yi.
Jaaraama.